Ñu dem ci madame Lena Tall Faye.
Right, Bijou Ndiaye, dañuy dem seetaan interview bi nga xam ne dañ ko am ak madame Lena Tall Faye bi nga xam ne dafa doon liggéey banque, am nag situation boo xamante ni mu ne xaaral balaa lépp di jóoru sama kaw, te mu nekkoon femme boo xam ne dafa am responsibility, mu ne xaaral ma ubbi benn branche, te branche boobu noonu daal di ko def mu nekk jigéen bu outstanding, nekk jigéen boo xam ne xamante ni fii Sénégal moo nekk the first entrepreneur bu jigéen boo xamante ni mi ngi yëngu ci affaire assainissement. Dañuy dem seetaani interview bi ñu am ak moom. Suñu dellu see, Bijou Ndiaye, ñu gën a yaatal, ñu wax bi mu commencé ak léegi ba tey ñaata oto la am ak ñaata staff la jot a am.
Di ko commencé ci banque laa doon liggéey. Ñu ma fa nekkee employé de banque pendant quelques années, mu tombé woon nag ñu doon def restructuration bancaire, muy temps yi nga xam ne banque dañu amoon crise, ñuy daal di commencé nag di wàññi ne dañu nit ñi dañu employé dañu bari, il faut ñu wàññi leen. Te xale laa woon, mais amoon naa ay responsabilités yoo xam ne mi ngi woon sama kaw. Ma ne daal man, est-ce que damay toog xaar rek bañ dàq ma? Suñu ma dàqee, ma dem di wutiwaat liggéey, kañ laa koy am? Est-ce que danaa ko am? Ma daal posé wu beaucoup de questions. Bi ma posé wu beaucoup de questions ba si yàgg, ma ne daal xam nga lu may def, du ma fi dem sax di wuti beneen liggéey sax, ñu may dàqaat, mu nekkaat ci même situation bi, ñu may ñu on sait jamais. Léegi comme nu may def, naa jël sama destin en main, créer sama entreprise. Entreprise bi moo koy créer, dama ne dama ci def nettoyage laa ci defoon, donc prestation de service. Bi ma defee nag, ma toog sama banque di liggéey ba benn jour nag ñu wax ma ne ma ah, am na benn société de buy wut net ku ko nettoyel bi ay locaux. Ñu daal ne ma defal proposition, ma def proposition, ñëw indi leen, ñu daal di koy accepter. Ma daal di commencé, mu doon sama premier contrat. Moo wàccee nag daay nekk nag ci affaire yooyu di toppatoo. Ah, ma fexe ba recruter ay personnel, former leen ci nettoyage, daal di leen yóbbu, présenter leen, après jënd leen ay produits, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu daal di commencé. Léegi xam nga nettoyage moom, boo ko waxee rek, assainissement déjà mi ngi ci biir. Xëy na dañu bokkul nag, ndax fële nettoyage ay bureau la ak yooyu, mais fii assainissement bi fii ay eaux usées la, eau usée la ak eau de pluie. Bi ma demee ba ci yàgg, ba ci kanam laa dem am benn opportunité pour ne gis naa ay oto yoo xam ne ñi ngi def ay vidange ci kër yi, ci société yi, di def curage, ainsi de suite. Donc ma daal di am opportunité, benn société aussi bu ma offrir opportunité bi, ne ma ndax amoo am nga mën nga liggéey affaire assainissement? Ma ne ko si si, mën naa ko def. Ma ñëw, mu daal di may jox contrat. Moom tamit daal ne ma kon defal ma offre pour ay service. Ma defal ko offre de service, jox ko, mu ne ma mën nga commencer. Affaire yi nag, marché yi nag commencé ndànk-ndànk nag di ñëw. Waaw, di ñëw ndànk-ndànk nag. Man tamit may nekk reyante, aw ma nag guddi, aw ma bëccëg, aw ma samedi, aw ma dimanche. Après nag si laa nag continuer nag, am nag jàpp nag sama courage à deux mains, daal di nag commencé nag di dem def, daal di def sama société nag. Léegi mën na entreprise individuelle, ma def ko SARL, daal di nag léegi dem nag def samay papier yëpp ba mat, nga xam ne appel d'offre bu ñu waxati danaa si mën a ñëw participer. Noonu laa participer si appel d'offre yi, di gagné ndànk-ndànk, di gagné ndànk-ndànk, de un véhicule bu ma doon loué ba jënd benn, ba jënd ñaar, ba léegi maa ngi si ay 30 ak dara jëm 40 oto. Am naa nag, gis nga boo xoolee fii, am naa ay kii yu bari yuñ ma jox, ay prix yu ma jox, que ça soit surtout au niveau international, yu ma sargalee, yu ma encouragé, yooyu yëpp yu neex la. Mais li nga xam ne daal moom gën a neex daal mooy sama ñi nga xam ne am nañ kóolute ci man, naa fexe ba leen di satisfaire, muy clients yi nga am kóolute ci man. Su rombee loolu, entreprise bi, société bi nga xam ne moom la ñu créé, laa créé, mu metti lool ba ñu egsi fii, nañu naa ma fexee ba ñu téye ko ba mu romb sama génération. Loolu daal Ma neex lay doon.
Voilà, mu nekkoon the Woman of the Week. Parcours am nekk parcours bu intéressant. Awa Gaye, exemple yi la ñuy bëgg, parce que parfois di nga dund situation boo xamante ne du nekk situation bu la neex, di nga peut-être xaw a jaaxle, doo xam nooy def, mais bu ñu gisee nit boo xamante ne am na force de se relever pour dem inventer waat boppam feneen, nous ça nous fait plaisir et c'est pour ça que ñu indi ko tey Woman of the Week. Kooku di madame Léna Tall Faye, nekk entrepreneur, PDG Delta SA. Mais lan moo la gën a marqué ci parcours am yow?
Li ma gën a marqué ci parcours am mooy toogutoon di xaar ba fu mu toog tëju carrément mu war a start all over. Maanaam dafa am li nga xam ne mooy plan bi, dafa teel a utal boppam plan bi. Fortunately pour moom nag, plan bi ñëw def ko lu mu doon tey. Plan bi ñëw def ko mu participate ci the economic development of li nga xam ne mooy Sénégal, waaye tamit di employ xale yi nga xamante ni, parce que boo demee ci office am, Bijou Ndiaye, ñu yong rek nga fay fekk, ñoo xamante ni du ñu ay mag, ñu nekk foofu noonu di daan seen doole. Mi ngi commencé di outsource nit, mel ne nga soxla benn affaire, nga ne Awa Gaye moo ko mun, xaar Awa Gaye ma jël ko pour benn journée, ma fay ko journée bi. Léegi su ma la fayee sama journée, kii jox ma, ma daal di jël sama pourcentage ak yooyu noonu. Mu dem bi léegi mu am li nga xam ne mooy 200 ba 300 personnes yi nga xamante ni mi ngi leen di employ di liggéey si moom. Mu nekk métier boo xamante ni, Bijou Ndiaye, ay affaire ay nettoyer, ay affaire ay ndox yi nga xamante ni it's a waste product. Rarement nga gis jigéen bu koy sax xalaat, ndaxte tey xale yi, ñun tey, man su may dem université dama naan ok, damay bëgg a nekk ministre wa damay bëgg nekk li, damay bëgg nekk li. Ok, léegi li nga xam ne mooy the sanitation of réew mi nekk na loo xamante ne ñun nekkuñu di ko consider. Moom nag mu nekk jigéen boo xamante ne nee na loolu dafa bëgg mu sax Sénégal, dafa bëgg legacy boobu noonu mu continuer. Ba li ma gën a marqué ci moom, li nga may laaj léegi ni Bijou Ndiaye laa lay tontu, doomam dafa dem jàngi. Bi doomam jàngi jee, dafa ñëw mu nekk si yaayam pour daal di continuer li nga xam ne mooy legacy. Leneen li ma marqué si moom mooy nit ñi bu ñuy commencé business, dañuy commencé business ak let's say ay thousand yu bari wala ay millions ak yooyu noonu. Xam nga ñaata la commencé business am? 60 000 francs. 60 000 francs la commencé business.
Man loolu dama koy saluer, parce que souvent nit yu bëri dañuy bëgg a commencer business, mais dañuy yaakaar ni il faut ñu dajale millions yu bëri pour mun a commencer. Te bu ñu amul fonds, dañuy ne waaw, je suis bloqué, donc mënuma dem fenn. Après dañuy mujjee continuer di ñaan wala ñu nekk ci ay problèmes yoo xam ne duñ ko mës a résoudre, wala ñu bëgg xëy rek lépp sotti. Donc genre jigéen yu mel nii, bu ñu leen gisee nga yor sa benn 60 000, commencer sa business ba dem bay employé nit yi, ça fait chaud au cœur.
That is very very important, Bijou Ndiaye, surtout li nga xam ne mooy set. Koo xamante ni set sax si jaamu Yàlla la bokk. Donc su fekkee ne nit ki mi ngi ci liggéey, Yàlla dina ko jàppale bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi study di jàng, xëj na bëgg nekk lii waaye xamuñu de solution ak fu ñuy jaar pour nekk ko wala jaar wala yoon bi mu jaar. Moom nee na mi ngi ubbi ay portam pour xale yi, mu wax leen nan la ñuy def pour jaar si. Bijou Ndiaye, li mu nekk métier boo xamante ni des fois da nga naan est-ce que kii dina sol talon, est-ce que kii dina sañse, est-ce que kii dina def li nga xam ne mooy yëfu jigéen? Ndaxte moom dafay dem sous terrain. Soo ko gisee ci image bi, day takk kii comme góor ñi lu ñuy sol. Moom ci boppam mu dem foofu noonu, toogul këram rek ne ok, ñii dañ may defalal, dañ may defalal. Non, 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 moom day dem moom ci boppam mu daal di liggéey. Am nee na mi may nettali benn anecdote. Nee na camion wam moo musa yàqu. Bi mu demee ci kii bi naan ko lii laa bëgg nga defaral ma, comme ci mécanicien bi. Kooku mu ne ko ne mais yow lan ngay def fii nii? Mu ne ko lii man maa ko moom, man maay liggéey. Mu ne ko yow jigéen, yow yaay def.
Parce que dafa am ay métiers yoo xamante ne dañ naan lii góor moo ko war a def, lii jigéen moo ko war a def. Et yaakaar naa ni ça fait longtemps que jigéen yi wane que amatuñu limite, amatul lii góor a koy def, amatul lii jigéen moo koy def.
Maintenant, il faut dire que liggéeyu set bu ko jigéen defee wàcc na. Parce que xam nañ ni tout ce qui est.
Ñooy nemm
Waaw, ñun ñooy nekk ci kër yi, c'est-à-dire ñooy bale, ñooy ménage, ñooy cuuraay, ñooy togg, ñooy yekk. Donc quand c'est une dame qui s'investit dans ce domaine, pour man logique la en fait, c'est normal. Maintenant après, yombul ci jigéen nga jiite lu mel noonu, wala jiite ay góor ak ay jigéen, parce que problème bi Quelque part ci jiite bi lay nekk. Tout le monde n'est pas manager, ñëpp mënuñu gérer mbooloo, ñëpp mënuñu gérer entreprise, parce que tu es tenu de gérer les susceptibilités, gérer les états d'âme, gérer jikko yi, parce que même ñi nga bokkal ndey ak baay, bu ngeen nekkee da ngeen di jotee, à plus forte raison ay jàmbur yu daje jël sa alal investir ci. Du ñi nga xam ne ñooy liggéey ci ñëpp ñoo xam gëddu lan mooy entreprise. Am na ñoo xamante ne bu ñu ñëwee ci entreprise, robinet bi ubbeeku duñ ko tëj parce que seen papa fayul facture bi.
Duñ fay lampe.
Bu ñuy ñibbi duñu fay lampe yi. Bu ñu amee liggéey seen kër, dañ koy andi ci entreprise bi liggéeyee ko fa parce que seen papa fayul facture yi. Te yooyu yëpp dafa bokk ci lu ñu war a jàngat, dolli ko ñi nga xam. Voilà, une culture d'entreprise dañ ko war a am, parce que ku nekk sa entreprise boo ko jàppewee d'abord sa famille, parce que bu fayitee nga fayit, ñi topp ci sa ginnaaw ñëpp dañuy
Paasewul toog ci garab di ko dagg.
Di ko dagg, bul sonn sax.
Bu daanoo nga daanu, jeex na, c'est aussi simple que ça. Donc entreprise boo fa nekkee, bu doxee yow nga dox, bu doxul yow doo dox.
Doo dox.
Donc Awa Gueye kii daal jigéen la boo xamante ne elle peut servir d'exemple ci yeneen xale yi nga xam ne peut-être jàng nañu ba pare am ñu liggéey, wala yaa ngi doon liggéey, sa liggéey am nu mu demee nga arrêté. Il faut pas baisser les bras, il faut toujours réfléchir ci naka laa mun a sauter pour aller de l'avant, changer, réinventer wu. C'est pas simple nag, je dis pas que c'est quelque chose boo xamante ne da ngay yeewu en un claquement de doigts nga xam lii nga doon def ni marché wul, nga am courage ak présence d'esprit wu changer, dem defi leneen. Mais ay jigéen la yoo xamante ne mun nañu, xale yi bu ñu leen xoolee mun nañ leen yokk jom.
Mun nañ leen yokk jom. Muy ñaan Sénégal nag, muy ñaan ñëpp ñu jàpp si, ndaxte moom nee na lii dafa bëgg mu continuer, bëggul rek fameem ak nekk ci, waaye dafa bëgg bépp ndaw bu nekk Sénégal lii di legacy di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye bu demee ba retraité wala mënatul, bëgg na xale yi continuer li nga xam ne mooy sanitation bi nii muy def, Bijou Ndiaye, ndaxte nekk na loo xamante ne dafa yàgg depuis 1980 si ba 90 si, mooy les années 80, non, 80 ba 90, something like that.
Lu muy wax nii?
Xamuma ko sax.
Comme Déedéet, si année yi, comme si fin 80s, 80s mooy
Naay si ñaata? Année 80.
Année 80.
Année 80 ba 90s.
Ba 90.
Exactly. Kon moom depuis boobu noonu entreprise bi mi ngi dox ba tey, macha Allah, mu ubbi yéen ak yeneen
Te période boobu du période bu jigéen ñi doon lancé wu sax lu bëri.
Exactly. Bu pare mi ngi doon liggéey banque, mu bàyyi liggéey banque bi ne you know what, I have to focus on lii. Donc Bijou Ndiaye, xam naa ne su ma continuer sax, xam naa dinaa wax fii ni wa exactly. Kooku moo nekkoon madame Lena Tall Faye bu Delta. Delta nag, ku dégg Delta nga xam ne it's an international organisation, international airline la fële ne la sa États-Unis. Moom nee na ñooñu buñ mënee seen tur pénétrer fii ni mu yàgg am si xolam ne moom dafa bëgg bu daal di ko tuddee Delta SA. Di remercier madame Ba bu baax a baax a baax, moom mi ma boole woon ak moom. Ma jóob peex bi nga xam ne bàjjanam la, foofu laa taseeg moom, fekk ko yóbbu ma fa de.
Peex rek.
Moom lay kaani.
Peex, maa ngi lay nuyu.
Dama koy kaani.
Boo ma weevul nii dinaa la waxal en direct li ma la xamal. Suupa waa moom xam na ma xam.
Ak ko ak cee gaaw.
Ma jóob peex, weef bi na ko dal.
Tabe kay nag moo ko def.
Wala ma waxal la lépp li ma la xamal. Merci beaucoup Awa Gueye for the Woman of the Week. Dañuy ànd ak the Woman of the Day en actualité et bii day gën ay yéen fuyu 24 heures.
Tey duma leen may dara tey. C'est-à-dire à tout moment mën naa taxaw fee naan leen woo leen Yuusu mbaa ma tëb.
Déet, xam nga tam.
À tout moment damay jafandu fii.
Li muy def ni mooy yow li ngay wax nit ñi.
Woo leen Birane wala ma toj yii.
Loolu dina interesting.
Mooy yow li ngay wax nit ñi rek.
Mën naa lu ne.
Soobi bi neex na nga ne xaw ma tànk laa ko yëngalee.
Waaw.
Moom nga nekk di def nii, mais amul problème.
Mën naa ko def.
Waaye yow lan mooy sa wish si at bu bees bi?
Yéen le temps ñuy waxtaan Woote leen. Su ko defee Su ko defee ñu jël leen ci téléphone.
At bu bees bi. Ay waay, xoolal Jëkkër de damaa waxoon sax bu ma ko kenn ñaanal, parce que at bu jot ngeen ñaanal ma ko te du ma dem.
Antu.
Moom ak togg koriteeg tabaski ba pare suñu waa kër bëgg maa rey ak déwén heure bi yàlla nga ko toggee sa kër jëkkër, dama koy bañ.
Yàlla ko toggee fële.
Bàyyi leen ma nii ma toog.
Man mus naa la ñaanal.
Déedéet.
Man maa lay ñaanal. Yal na nga am jëkkër bu gën ci yow.
Amin yaa rabbi.
Te yàlla dina ko def.
Ah, amin naa ne amin rek ndax doo xam mais
Incha Allahu rabbi.
Yow moom ren gi du la arrangé ndax da nga bëgg xew te man du ma woote.
Yaa rabbal Alamin, da ngay bàyyi ba corona bi jeex, jëkkër ju mel ni kii Alaaji Malick lañ lay ñaanal.